Gaston Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Buñ ko waxee xel yëpp dem ci Balla Gaye, waaye moom it xam naa ni mën nañ ko tuddee Lion Sow, parce que moom it marqué na empreinte am, muy Baye Fall bi di Alioune Seye numéro 2. Ñu def fa descente bërki démb, gis maanaam réaction yi amateurs yi ak ñi nga xam ñooy supporter ak fans club, parce que jëneen bërki démb président fans club ki nga xam mooy Alioune Seye 2, kaddu yam wax nag dégg nañ ko. Nee na Zoss wax la am ci combat bi, combat bi benn cong la. Beneen booy bi jël kaddu ne combat bi dóor mu daanu la. Keneen ki mujjee jël kaddu nee na maanaam Zoss bu yaroo ñu daan ko ndànk, waaye bu yaree di ko ñu duma ko daan ko. Ñu bàyyi Alioune Seye mu noog mbokk internet yi te ñëw ci trois réactions yooyu. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw Mbaye, maa lay fay, maa lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér, di ziar waa axlu làmb yëpp, di ziar géej waay ba mu jege, di ziar sunu waa dëkk Jirnda, Fambine, waa Ñoojoor, waa Jonwaar, ñu ngi ziar ñëpp daal, di leen màggal, di la ziar yow Mbaye. Waaw, di ziar sama gaay yi ma àndal, Jibi Séeréer, coach su Zilba, xam nga Lamine Bitey, Laay Diouf, Maki Anne, xam nga Seydou, Ousseynou Mbaye, Malick Sarr, booy yi ma àndal daal, ah maa leen di ziar bu baax a baax a baax.
Mu mel ni que Alioune Seye, yëf yi ñu ngi dem, waaye yëf yaa ngi gën a jege si. Daana ni que ku ne gis na sortie yi nga def fan yu mujj yi, waaye ñu dem jëli barki démb ki nga xam ne mooy sa adversaire muy Zoss. Nan nga gisee état de forme?
Non, fu mu ne nii kay bés yi ñëw na moom. Fu mu ne boo déggee war ba dem na këng waxi mag dem dañ tàlli. Ma ne ko boo bëggee dégg dëgg daal mooy fu mu ne nii affaire yi mat na.
Affaire yi mat na.
Waaw, fu mu ne moom lépp mat na moom ci kàttanu Yàlla. Léegi dañuy xaar bis ba rek. Di ñaan.
Damaa bëgg nga wax man lan nga gisee état de forme ki nga xam mooy sa adversaire Zoss.
Non, Zoss nice instant mi ngi ci top. Waaw, entraîné la mu yaakaar li mu wóolu, wax dëgg Yàlla duñ ko xeebal, entraîné na, nekk na ci forme. Ñi ñaan Yàlla bis ba rek Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Maam.
Dégg nga show bi mu def barki dem?
Waaw, dégg naa ko. Loo dugal rek seetaan naa ko, wax dëgg Yàlla. Mais moom xam nga bu soowul mooy loolu, il faut mu soo. Soo bi rek la ci am, soo bi rek la ci am ci kàttanu Yàlla. Mais Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee ba jour ba, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina.
Alioune Seye, mënoo bàyyi bu ñu waxee nga ni grand bi soow la ci am, soow la ci am, mënoo bàyyi loolu.
Non, man damaa xam ne soo la ci am. Wax naa ko, da ngaa fooyee sa sànqal ba ngelaw li naawee ko. Loolu mënul nekk sax, mënul nekk. Xam nga ne ci làmb ji rañe li muy rañe, wax dëgg Yàlla, def li muy def ba gedd làmb dem, ku ko wax sax mu ne waxatuma waxi takk ngemb, daal di ñëwaat fekk ma bi mu demee di nekk si lu ko neex ba boobu maa ngi nekk si entraînement yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Làmb yaakaar ma, su ma jógee mbooloo topp ma tamit, am na loo xam ne xel da ko nangu sax. Gëm sama bopp dongu laa def nag, tegu ma ko ci fenn. Gëm sama bopp ak yaakaar li mu wóolu, xam ne li may entraîné entraîné ko rek, loolu kese la.
Mu mel ne que da ngay déglu réaction yi analyste yi, ndax koo wax mu ne Alioune Seye 2 mooy favori, parce que Alioune Seye 2 xëy na dafa làmb tërë di rek mu xaw a guddee tuuti ci làmb, waaye nag li wétu wóor mooy du moroom. Lan moo tax loolu, moo tax nga naagu wala nu mu demee noonu?
Non, du naagu, déggoo ma la wax. Xanaa nga gëm sa bopp bu ëpp day nuru naagu te du naagu. Damaa gëm sama bopp rek, Yàlla xam na loolu. Li may def mën naa ko, bu dee entraînement dama koy jox àqam ba mu mat sëkk. Xam nga loolu nag bu nekkee ci yow day mel ni lu naagu te naagu. Xeebu ma ko benn yoon, ndax su ma ko xeebu nu ma ko jël. Ba dëgg Yàlla, lépp lu làmb ji war dama ko ciy def. Làmb nag bu taxawee, ku nekk sa gis-gis ngay wax, ñii ne kii may favori, ñii ne kii day naxee, kii day cenc, xam nga ku nekk xam nga ak ni nga gisee. Mais man daal li ma gis moom mooy jël naa ko, ànd ak samay mbokk, préparé li ma war a préparé, lépp lu ma war a préparé préparé naa ko, di bàyyi ba le 28 Yàlla defal ñu ndam rek, loolu laay ñaan.
Làmb jaa ngi gën a jege. Alioune Seye ñaata séance d'entraînement lay def par jour?
Waaw, fu mu ne nii moom xam nga ñu ngi ci wàññi bi quoi. Fu mu ne nii moom deux séances rek la ñuy def. Waaw, deux séances la ñuy def. Fu mu ne nii moom lu doon métti métti naa pare. Fu mu ne nii moom wax dëgg Yàlla moom dañ koy raay raayal rek, def ci wis ci ndox daal.
Combat bi da ngaa yokk poids wala da ngaa wàññi poids?
Non, damaa maintenir sama poids rek. Man moom ay yokk poids yooyu moom nekkuma ci quoi. Man moom xam nga naa entraîné, coffre bi baax, am résistance, xam nga rek. Après Sénégal jëm kanam, France jàdd koñ.
Lan nga indaale tey ci signature contrat bi?
Waaw, indaale naa signature contrat rek, lépp lu war si signature contrat indaale naa ko. Waaw, su laajee ñu wax ñu wax, su laajee tamit ñu calme calme, bu laajee lu mu laaj daal ñu def ko.
Nee na yow da nga ni maanaam moom da nga ko def comme Sadio Ndiaye. Nee na taasu nga am ci làmb ji, parce que yow yaa ngi naan moom soo la am ci làmb ji, mais moom nee na yow taasu nga am ci làmb.
Non, xam nga moom su ko neexee mu wax loolu, ndax dafay ñëw di fiftandiku, di njaab gauche, di njaab droite. Ma ne ko man namatuma Sadio Ndiaye. C'est xëy na looloo tax mu naan ay taasukat ak nangam nangam. Mais ku ma xool xam ne man góor Yàlla laa, xam nga nekkul lu méchant quoi, respecté naa ko.
Mais xam nga taasu tamit nekkul lu garaaw. Waaw, ndax ay wax yu neex la rek, ay wax yu neex yu ñu dajale la. Waaw, ay wax yu neex yu ñu dajale la, taasu garaawut. Voilà. Mais nag loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gannaaw ñun dañoo dégg moom, xam nga fu ne la ñuy tànk di tibb rek di boole di génn muy neex. Voilà. Xëy na nag yéex a nen nen beeg teel a nen nen bi, xam naa loolu ko déranger.
Nee na du ginaar bay nen
de. Ci mën ak lu ci mën di xew rek na ko teel a def daal. Waaw.
Alioune Seye, le 28 novembre, lu ñuy xaar ci moom?
Waaw, ñuy xaar rek, làmb la ñuy xaar ci moom rek, mooy li ma la wax. Lu ñor rek, lu gën a jege ñu def ko. Bu bëree gën a jege ñu bëree, bu xeex gënee jege ñu xeex, bu xaar gënee jege ñu xaar rek. Amul leneen luñ ciy kii. Làmb daal la ñuy indi ci kàttanu Yàlla, waaw.
Dégg naa xar fa xufay noddu ci la bokk. Lan ngay tëje?
Waaw, nodd moom mën naa ko lool, mais su ma ko daanee ba pare ci kàttanu Yàlla, bu ngeen ñëwee ma noddal leen nodd bu neex.
Doo ma dimbali tey, may ma ci tuuti.
Non, bàyyil noonu rek Mbaye.
Maa la ko ñaan.
Mbaye.
Jullit nga de, maa la ko ñaan de.
Non, jullit laa, mais bàyyil noonu rek bu sedd.
Wala ñu bàyyi ba dem jàkka ja.
Bàyyi nañ dem bàyyi ba dem jàkka ja.
Jaajëf waay. Champion, maa lay ziar.
Waaw, maa lay fay.
Yow da ngaa mën a ñàngal trop.
Non, pourtant ñàngul daa cool rek.
Wala ngaa ñaaw?
Damaa kuur daal, damaa ñaaw, waaw.
Lan ngeen préparé seen mbër?
Waaw, kon ñu daan préparé, préparé nañ lépp li nga xamante ni moo war si làmb ji. Waaw, suñ borom moo des, ñaan Yàlla suñ borom may ñu ndam. Waaw.
Nafa gi lu ci nekk, béjjën?
Non, nafa gi dara nekku si.
Lu ci nekk?
Ay tàngal pour mu màcc rek.
Tàngal pour màcc.
Waaw.
Mën na noo xool nafa gi?
Non, garaaw lañ bàyyi beneen.
Jox ma chauffeur bi. Sama ana sama waaj, maa ngi lay ziar. Lan ngeen nar le 28 novembre seen diggante ak ki nga xam mooy Zoss?
Non, le 28 moom la ñuy xaar mu jot rek. Ci kàttu Yàlla mbaaxam mooy jàpp Zoss daan nànk rek. Comme que Zoss mag la moom, jàpp ko nànk, daan ko nànk rek.
Mais yéen lu la ngeen yabaate? Zoss ginaar la ba ngeen koy jàpp daan ndànk.
Non, xam nga mag bu dem ba dikk. Mag bu dem ba sàqi ba daw. Ñëwaat, bu ñëwaatee tamit du ma bon, en fait waa ji tamit duñ bëgg mu gaañ ko quoi, dañ koy daan nànk rek. Waaw, loolu Non, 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 parce que Zoss loolu xaju ci Zoss.
Te du ngeen ko def ni ngeen def Issa Pouye? Ci Issa Pouye la xaj.
Waaw, loolu moom xaju ci Zoss. Parce que xam nga mâchoire Zoss moom duñ ko bëgg a damm quoi, ndax Zoss tamit moom aussi tamit day neexal làmb quoi.
Yan xeetu xar fa xuufa ngeen indi tey ci signature contrat bi?
Non, non, du ay xar fa fuufa. Waa ji ñun doole lañu indi, nekk xale, entraîné moom ba wóol suñu bopp, ñëw jàpp Zoss nag daan ko. Tey moom jarul sax wax, tey moom dañuy ñëw ak Zoss fair play, mu wax nànk ñu wax nànk, mu wax bu baax ñu jëf bu baax daal.
Joxal ma kële micro bi, kee nekk ne di calme calme lu fekk mu ngi jat ci xel mi. Maa ngi lay ziar, champion.
Waaw yaaram, ñu ngi ziar.
Sa xel mi ngay foye bàyyi ko. Jat gi ngay jat ci xel mi laa bëgg nga leeral ma li ngay jat lu mu doon.
Waaw, mais santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di ñaan tamit liñ fi indi tamit mu nekk loo xam ne tamit ñu tàmbale ko ci bisimilah rahmaani rahiim, jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, waajal nañ suñu champion bi, pare nañ ci lépp daal. Waaw, lépp lu làmb laaj daal ñoo ngi ci, te amul leen luñ ciy daw it, amul leen luñ ciy moytu.
Boo doon digal sa champion Alioune Seye ci combat bi, da nga koy digal mu song waa ji wala da nga koy digal mu xaar ko?
Waaw, loolu moom maanaam loolu mbiru biir néeg la. Ca jour ba lañ koy wane ci kàttanu Yàlla. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ban conseil nga ko jox?
Moom kenn du ko conseillé ndax xam na li mu doon. Mat na li mu doon it. Téere bëre la. Moom nu mu koy waxee rek, bëre moom maanaam su fekkoon lu ñuy tarbiya la, moom jaar na ci fu nekk. Te it xam nga man mi xam ne yàgg naa ànd ak moom ci ay mbapat ak fu ne. Xam naa ki mu doon. Wax dëgg Yàlla. Waaw, yow mit wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu say mbir ak say taxawaay. Waaw, macha Allah, parce que keroog dégg naa la li nga wax ci ngéwal, te man xam nga damay dund aar. Waaw, damaa bëgg loolu. Waaw, damaa bëgg lu riis, te da ngay wax lu riis. Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf.
Ñu béggati.
Mais Alioune Seye dama may ci nen yi muy xolli ci oto bi.
Gaston Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji.